Naam, macha Allah, macha Allah, oustaz. Def naa li ñu jot a développé fii nii yëpp, man daal ab benn mbir rek nga siy gis, maanaam lenn rek lañ si jàngatee, mooy tarixa axlu sunna wal jamaa, mooy maanaam tarixa waxaabiyun. Tey dañoo jàng ni ñoom place lañ bëgg. Ñàkk place boobu moo andi nag tey lu si mel ni comme dañoo mujjee ñëw daal di def li ñuy wax di jam tarixa yiñ fi fekk. Ñoom daal benn kuréel la ba nga xamante ni ku bokkulaax ñoom gis-gis yéeféer nga, ku bokkulaax ñoom gis-gis safara nga jëm, ku bokkulaax ñoom gis-gis maanaam yow lenn rek moo leen boole, mooy lan, nan lañ mun a def ba dajji sa tarixa. Maanaam si loolu rek la ñuy dox, amuñu leneen. Gis nga tey boo delloo si ku si mel ni Ibnu Taymiya, dafa dem ba saxal si ay téeréem ni que képp ka nga xamante ni da ngay dugg dund li ñuy wax alxuraan ak sunna, ñu gën leen a xamee si waxaabiyun, mooy tarixa yi ngeen gis fii nii tey te docteur jiite ko Sénégal, docteur Lo. Dem na ba saxal lu si mel ni comme maanaam bu fekkee yow da ngaa bokk si kuréel boobu, amoo droit di demalanteex lu si mel ni suuf yanke yi, doo demalanteex ñoom, mooy maanaam lu si mel ni jëndax jaay wala yeneen ak yeneen yooyu noonu yëpp dafa xaraam. Dem na ba saxal ni ka moom maanaam góoru su nit, mooy góor ba nga xamante ni dafa bokk si seen tarixa, ñoom amul droit takk soxnay maanaam bu nekk suuf yanke. Te loolu sax dañ naan alhamdulilah, yéen bu fekkee takkoo leen suñuy soxna, ñun dañuy sant Yàlla, parce que yéen moom ñaaw moom def ngeen ko nekk naa seen biir. Xam naa boo leen takkulee jabaru suuf yanke, doo leen mës a am soxna su rafet. Donc loolu dafa sax seeni biir. Beneen bi si topp mooy daf leen tere lu si mel ni comme événement, lu si mel ni comme suñu événement yi muy màggal, gàmmu. Dem na sax ba tudd lu si mel ni comme takk sëy ak lu si mel ni comme am doom, muy maanaam ngénte. Bu fekkee ni da nga am sa mbokk suuf yanke muy ngénte, woowal waxaab ya fii bu suba du fa ñëw, du fa teg tànkam, parce que lan, ay charte la ya nga xamante ni da nga ko war a respecté gannaaw bi nga duggee si seen tarixa bi. Beneen bi si topp mooy gannaaw loolu noonu yëpp, après da ngay gis ni loolu noonu yëpp dañ ko créer pour lan? Dañ ko créer ñoom pour mun a am doole. Te li ngeen leen di dégg nii nekkul ni Sénégal rek lañ yam de, àdduna si yëpp lañ yam. Mais waxaabiyuun moom moo ëmb yeneen kuréel yu baree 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 bari. Bugguma ko tudd ndax TikTok da koy tere. Maanaam si gàttal, yéen xam ngeen yi ma bëgg a wax, mooy ñooñ di rey nit ñeex affaire yooyu. Waaw, loolu noonu yëpp, voilà, idéologie Mohamed Ibnul Wahab la. Mohamed Ibnul Wahab mooy kan? Benn waay la woon ba nga xamante ni borom xam-xam la comme ñëpp. Ñu bari dañuy dégg tur yooyu, ay Ibnu Taymiya, di dégg ay Ibnu Xaraara. Sénégal yooyu dafa bees ci ñoom. Boo leen ko waxee dañuy foog ni sax ay saxaaba lañ, wala sax am na ñoom den boo leen laajee dañ naan laan est-ce que bokkuñu si yonent yi? Te ñooñu ay borom xam-xam rek lañu woon, comme maam borom Touba, keneen ak keneen, suñu sëriñ si gën leen si diine. Tey ñooñu boo delloo seen i téere li ñuy jàngale, maanaam ay mbir yu doy waar nga fay fekk. Ku si mel ni Albani, damay gis ni ku si mel ni sama sëriñ Ibra Faati, ndeysaan, def na si liggéey bu am solo. À travers ñu ngi koy siyaar bu baax. Ibra Faati def na si liggéey bu am solo. Man musuma xam ni, man nekk naa si tarixa boobu 3 at, musuma xam ni Albani bind na li ñuy wax ni que moom dafa daganal góor nàmp maanaam ci su jigéen. Bu ko laajee loolu fan la sax, mu daal ne maanaam point bi rek ngay yam, lu ñuul loolu doo ko dépassé. Te Albani moo ko bind si téeréem, te ñoom pas-pas boobu dañ ko am.
Kon tey bu ñu demee ba dégg cee teg nag ne du yàqu koor, du yàqu koor, du yàq njàpp, du yàq koor, du yàq dara.
Ndax lim ñuul a tax, ndax lim ñuul a tax.
Ndax lim ñuul la, waaw.
Naam, te yooyu noonu yëpp ay détails la nga xamante ni maanaam mu nga nekk si tarixa bi sax doo ko xam. Te yooyu dafa bokk seeni charte. Maanaam ñoom dañoo daganal njaaloo. Lu si mel ni comme tey balaa ngay takk soxna, loolu moom da ngay dégg ñu bari dañ koy wax, Ibnu Xayim mu ko jàngale, loolu moom xam nañ ko ñoom ñëpp, dafa sax si seeni téere. Balaa ngay takk soxna, nee nañ ku jigéen ki am na droit li ñuy wax xool ndax yow maanaam club yëlëb nga, mooy da ngay teel a daanu wala da ngay yàgg. Loolu boo leen déggee sax Omar Sall yéeg na si minbar jàngale loolu, ne maanaam lu si mel ni loolu tey day tas sëy. Dem na sax ba ne balaa ngay dugg si góor war ngaa mun a xool est-ce que moom day durer wala du durer. Mu doon benn mbir ba nga xamante ni tey diine l'islam da koo dàq, te ñoom dañ koo saxal. Te Omar Sall yéeg na si minbar Sénégal jàngale loolu. Man tey dama naan bi mu jàngalee loolu boole ko diine.
Maay jégalu de, waaye loolu xool bi, man xool bi niñ koy xoolee, man daal loolu mooy sama.
Njaalo njaalo.
Mais nag est-ce que nekkul ne day jox waa ji benn centimètre? Ne ko
Man daal point boobu bëgg naa mu leer lool.
Man point boobu
Soog a sëy.
Alaaji Fildo, man daal ni ma comprendre, bu dul noonu nga wax ma ni ma comprendre mooy xam naa xëy na day wax ne xale bu jigéen bi day jox centimètre ku góor gi ne ko dugal ci néeg bi mesurer loo yor, après nga wax ma ñaata centimètre la.
Te loolu
Mais Man mesurer, mais mesure bi taxul nga xam daanu bi kay, man mooy sama problème.
Loolu la nag.
Daanu bi de moo jaaxal ñëpp te loolu daa dagan si seen biir.
Waaw ba.
Subhanallah.
Loolu la de.
Te loolu daa dagan, man bokk naa seen biir yooyu noonu daa dagan genre mbir yooyu. Ku góor ki nag ñu delluwaat daganal ko lu si mel ni comme tey bu fekkee jigéen ki da nga koo bëgg a takk, xam nga ñoom dañuy muuru comme ninja noonu. Loolu muur bi ñuy muuru noonu ba seen bët yi feeñ, loolu amuñu si dalil.
Loolu ab nit moo ko jàngale. Idéologie Mohammed Ibnul Wahab la si ay jamono, maanaam mooy ya mu daan def yu ñaaw ya mu daan def, noonu la daan solo pour bañ ñu xàmmee ko. Moo tax tey yenn dëkk yu si mel ni Europe yi, ñoom dañoo bañ yooyu, mooy seen xijaab yooyu ñuy sol, ñoom dañ ko bañ, dañ koo dàq. Boo waxee dañ naan lii ku ko fi sol doo dugg suñu dëkk. Parce que lan? Tey exemple, maanaam Sénégal gis ngeen ñi di sàcc magasin yëpp noonu la ñuy solo. Maanaam parfois da ngay yëri sax gis ni góor la, da ngay yëri gis ni góor moo def loolu. Maanaam bu nit defee loolu, seen yëre yi ngande yooyu, doo xam lan lañ mun dugal si biir, doo xam lan la ñuy mën a def. Te en général ñii di taal àdduna si yëpp, genre mbir yooyu noonu lañ yor. Kon donc mu doon benn point ba nga xamante ni tey dama naan ñooñu c'est normal ñun ñu Taxawu Sénégal leeral ñoom ñooy ñan, parce que dañoo dugg biir Sénégal. Pas-pas boobu bu njëkk ba, ndeysaan, damaa romb Alpha Ba si live am, mu daal di def benn vidéo ne léegi dafa bëgg a débat, léegi nangu na génnee téere sëriñam. Ma ne ah d'accord, bi ñoom Oustaz Assane commencé dajji say sëriñ, si nga commencé léegi ne kaa leen ma débat, ma teg sama téere sëriñ. Yow da ngaa toogoon ne mosoo am sëriñ, léegi nangu nga ne am nga sëriñ bi ñu commencé génnee say téere sëriñ, di génnee ayib yi si nekk. Léegi si ngay soog a nangu ne léegi kaa leen ngeen tànn benn téere, ma tànn benn téere, ñu débat. Ñun ñoo débat watul, talatuñ débat. Xam nga bu njëkk ba Sofiyanke yi dañoo nekkoon si défensif, parce que lu bees la woon, ñun mosuñu dégg kuy xotti war may suñuy kilifa, maanaam loolu moo ñu jaaxaloon. Mais tey suñu borom xam-xam mi biñ ñëwee ba installé wu si TikTok bi, ñun dañ na alhamdulilah. Ku si mel ni Oustaz Assane mi, liggéey bi muy def nii, man mii xam naa si dara, parce que man balaa may nekk si ñoom ab murid laa woon. Ba ma ñëwee si ñoom, maanaam ay mbir yu mel noonu la ñu créé ba munoon détourner sama xel, ba mu duggoon si ñoom, def si ñoom 3 at. Te na ma si duggee woon, ñàkk a déglu borom xam-xam yu mel ni ñi fi teew nii tey mun a leeral yenn mbir yi si ñoom. Maanaam ñoom dañoo làqatu woon. Làqatu bi ñuy làqatu woon nag, dañ doon attaqué rek, te dañ doon gis ni Sofiyanke yi ñu daan yéeg seen live di défendre seen bopp rek. Parce que tey dañu waxante dëgg, ab murid nga tudd Sëñ Touba, foo nekk day yéeg. Waaw, nga tudd Cheikhul Tidiane day yéeg, nga tudd Mame Baye Laye day yéeg, Mame Boukounta Ndiassane, keneen ak keneen, Cheikh Ibra, koo tudd gars yi dañuy yéeg défendre. Défense boobu lañ nekkoon en fait. Biñ demee nag ba benn moment ñu comprendre ni que ñii li ñuy woote du diine, gars yi commencé génnee seeni téere sëriñ. Léegi si ngay commencé gis lu si mel ni docteur Meew mu commencé yéeg si minbar yi di def ay conférence, di commencé leeral. Ñun demoon nañ ba foog ne ni billahi wallahi wa taala am na ñoo xamante ni damaa dëkk ak ñoom fii si koñ gi. Xam la lañ foogoon Mohamed Ibnul Wahab ab saxaaba yonent bi la doon àndal sallallahu alayhi wa sallam. Il a fallu que maanaam nit ñi commencé daj di leeral moom mooy kan, di leen xamal ni kii ngeen di gis nii ab yéeféer la, kii du ab jullit, kii da doon xeex diine l'islam. Ka nga xamante ni takk na 52 xare, ay jullit rek la rey. Yan jullit la rey? Mooy ña nga xamante ni maanaam ay sufiyanke lañ woon. Dugg na si ab dëkk, Mohamed Ibnul Wahab takk xare dugg si ab dëkk. Ba mu ñëwee si dëkk bi, ñëpp taxaw ne xeexuñu. Xam nga lan la def? Dafa séparé góor ñi fële, jël jigéen ñi tëddee leen. Maanaam ñoom seen sëy 3 jours mooy mu ngi mel ni saa Maroc, dégg ngeen problème boobu noonu, 3 jours yooyu. Maanaam ñoom yooyu dañuy def. Voilà, toog na fa 3 jours, te loolu dafa sax seeni téere. Mais li si gën a doy waar mooy ay jabaru jàmbur nañ jëloon ñoom, takk ko, fas ko, te ñoom seen sëy lenn la, mooy lan? Bëgg naa la, bëgg nga ma, point, amul leneen. Maax yow la, ma jox la li ma lay jox, aywa, mun nañ sëy. Bu ñu paree, maanaam mun nañ sëy une heure tas midi, mun nañ sëy midi tas une heure, maanaam amuñu dérangement boobu noonu. Mohamed Ibnul Wahab def na loolu si ab dëkk, tëddee soxnay jàmbur ya fa nekkoon yëpp. Ba mu paree lan la def? Rayul ñu góor ñi de, rayul kenn de, mais lam leen def moo gën a bon. La mu mun a yóbbu si seeni maanaam dund li ñu waroon dundee seeni bay, loolu noonu yëpp la Mohamed Ibnul Wahab roy. Li si des munu ko yóbbu, da ko dajale taal ko. Xanaa loolu mooy dëkk bi yëpp ay dee. Dëkk ba nga xamante ni bay na ba denc atum yàlla, nga ñëw tëddee seeni soxna, def lu la neex, def fa 3 jours, la nga mun a yóbbu nga yóbbu ko, chargé say sareet ba mënatul, li si des nga dajale lépp taal, ne leen aywa dundee leen noonu dem. Kooku noonu tey maanaam si gàttal, benn mbir moo ko taxoon a jóg, mooy lan? Xeex diine l'islam. Te dem na ba mu jigi, maanaam dem na ba àgg foofu. Ba mu àggee foofu, màkk bi ngeen di dégg nii musta tudd màkk. Moom objectif am moo nekkoon màkk bi nan lay def ba fekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ya nekk foofu. Ba mu duggee foofu, benn allemand britannique laa àndaloon, maanaam ñi comprendre, benn allemand laa àndaloon, maanaam ab nitum nasaraan. Loolu noonu nag, soxna yi mu jot a sëyal si diggante boobu noonu muy def xare yëpp, ñoo ngi compter ñi ñoo ngi naan ay ëpp na 80. Yooyu noonu yëpp ba léegi mu ngi sax si seen téere, turu soxnaam yëpp dañ koy andi. Maanaam da ngay gis ni chrétiens yi dañ see bari, mooy maanaam yéeféer yi dañ see bari, yéeféer yi dañ see bari. Mais moom ki mu si gënoon fonk mooy doomu allemand boobu mu doon àndal. Allemand boobu ñoom ñaar ñoo ñëw ba conquérir li ñuy wax Arabie Saoudite. Nan lañ jëlee Arabie Saoudite? Arabie Saoudite bu njëkk ba tuddul woon Arabie Saoudite, Makka la tuddoon. Dañoo ñëw fekk fa surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun maanaam ay sufiyanke.
Maanaam mooy li ñuy wax yonent bi sofiyanke la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sofiyanke la woon, ay sëtam ay sofiyanke la woon. Ni ngi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jox ay zikar, moo ñu jox ay lu si mel ni ay wérd. Kon ñun tey xam nañ ni kooku sofiyanke la, parce que loolu yëfu sofiyanke la. Wéetal Yàlla, kennal Yàlla, maanaam loolu noonu yëpp yëfu sofiyanke la. Tey ñoom bi ñu ñëwee daal di bëgg a def mbir mu mel noonu, nan lañ def? Dañoo dem ba Màkk. Bi ñu ñëwee, Màkk la tuddoon. Bi ñu ñëwee fekk fa sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii ñu mën a rey ñu rey leen, ñii mun a daw dañoo daw génn dëkk bi. Moo tax tey ngeen di dégg lu si mel ni ay dara tey ñu naan laan Sénégal surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi fi, wala moo ngi Mali, wala moo ngi beneen dëkk. C'est normal. Gannaaw bañ defee loolu noonu nag ba pare, objectif bi moo nekkoon lan? Mohamed Ibnul Wahab moom lépp lu jëm si wàllum diine la bëggoon ñu jox ko ko. Mooy li ngeen di dégg, mooy li ngeen di dégg diine bu tar bi mu teg nii, diine bu tar bu sauvage ba nga xamante ni kenn xamul lu mu doon. Mooy diine bi muy dundaloo nii, mooy ñoom diine bi ñuy dund si gàttal. Boo génnee si loolu, da ngay gis ni allemand bi moom lan la bëggoon? Mooy jiite réew mi. Jiite réew mi nag, bi mu ko jëlee si la soppi tur mi. Màkka la tuddoon bu njëkk ba, ñu soppi ko daal di ko tuddee Arabie Saoudite. Kon donc tey man damay laajte, bu fekkee loolu noonu yëpp nit ki xam naa ko si yow, wala ñun xam nañ loolu si yow, yow da ngaa mën a jam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, wala nga jam Maam Baye Laay, wala Maam Baye Niass, wala keneen ak keneen ñi nga xamante ni da ngay dellu seen téere, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nga fay fekk, doo fekk leneen lu dul loolu. Ñi nga xamante ni da ngay dellu seen téere liñ, maanaam ku jàngale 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 ba jàngale nan nga war a merax sa diggante mag ak rakk, génn na sax diine léegi. Maanaam yow ni nga war a dundee, ni nga war a dundee say mbokku taalibe, wala ni nga war a dundee say waajur, mu jàngal la ko si téere. Amul benn waxaabiya bu xam farataam. Amul benn waxaabiya ba nga xamante ni mun na taxaw mu ne la lii mooy sama farata. Waxaabiya foo leen ko fekk, laaj leen ko farataam. Donc diine slogan la, nañ ko bàyyi xel. Ay biddaa xaw ma biddaa si suuf, xaw ma sunna si kaw, ñoom ñëpp a yam. Ay diine slogan la, kenn si ñoom jàngul, moo tax duñu débat. Kon donc gars yi, maa ngi daanalee foofu kàddu yi, incha Allah.
Continuel, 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 yaa ngi fu baax.
Non, macha Allah, macha Allah, bàyyi gars yi ñu ñëw.
Waaw Freedom, macha Allah, kàddu yi rafet.
Macha Allah, macha Allah, yal na la Yàlla sàmm bu baax.
Amin.
Macha Allah.
Amin, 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 amin.
Ndeysaan, kàddu yi moom rafet na, di la ñaanal bu baax, Yàlla sàmm la. Li mu wax ni dëgg la, moom ci ñoom la nekkoon. Xam leen bu baax nag, xam leen xam gu jéggi dayo nag vraiment. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax bala Yàlla dimbalee nga dellusiwaat fi nga xam ne yow foofu nga bokk, foofu mooy sa place. Waaye axlu cëkkal moom foofu du sa place. Yàlla nag dalaa bëgg. Kon ñu ngi siy sant Yàlla bu baax ci loolu, te di la ñaanal Yàlla saxal la ci njub gi nga nekk. Danañ jéem a fexe nag, xeex bu nekk dinañ la ko xeexee, waaye mënu ci am ndam. Ñun ñoo ngi sa kanam, ñoo ngi sa ginnaaw, incha Allah.